Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkin. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla sunu Borom boole ñu jéggal, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, di ko ziyaara bu baax, di ko ndokkeel ci koor gi. Ñaan niñ ko tàmbalee ci bismillah, Yàlla nañ ko yeggalee ci alhamdulillah. Te bépp xeetu jaamu Yàlla buñ ci def, Yàlla na ko Yàlla gërëm, barke Alquranul karim. Kon ñu fas yéene ànd ci suuratul xujuraat yi. Suuratul xujuraat yi, alxujuraat jamo xujura. Xujura li muy tekki mooy néeg, maanaam xurfa wala bayt, mooy néeg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxnaa mi ummahatul muminin, seen dëkkuwaay ya moom lañ tudde woon ay xujuraat, mooy seen néeg yi mu leen tabaxaloon ci biir kër ga lañ tudde woon ay xujuraat. Léegi saar bi nag noonu lañ ko tuddee. Saar bii nag di suratul xujuraat yi madaniya la, mooy Madinatul Munawwara la wàcc. Saar bu gàtt la, waaye saar bu màgg la te am solo lool, bari ay njëriñ. Làmboona yar, lépp lu aju ci wàll yar làmboona ko. Làmboona ay fondement ci wàllu civilisation wala civisme, mooy nit ki xam nan lay dundee ci société bi. Maanaam saar bi làmboona ay fondement yu aju ci wàllu woowu. Moo tax lenn ci mufassiroona yi sax, wala boog citoyenneté, bu la nga tuddee ko citoyenneté, mooy nit ki nan lay dundee ak ñim nekkal, xam ne nekk bon citoyen ci société bi nga bokk, nan nga ciy dundee. Ko defee saar bi jàngale na maanaa yu aju ci loolu. Moo tax lenn ci mufassiroona yi dañ koy tuddee suuratul axlaax, muy saaru jikko yi, saaru jikko, ndax daanaka li ëpp ci saar bi sunu Borom da ci wax ak yeneen bi, mu wax ak jullit ñi, di leen orienté ci wàllu jikko. Ndax saar bi tàmbali na di wax ci ay teggin, ay teggin yu yëkkatiku, teggin yoo xam ne Yàlla moo ko yaree jullit ñi ci seen wàllu sharia ak seen diggante ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu mën a bàyyi xel sharia, du leen neex nu mu leen neexee rek lañ koy jëfandikoo, waaye day fekk ne ni ko Yàlla jàngalee jox ko yenent bi, yenent bi leeralee ko noonu, noonu lañ war a amee yar, respecté ko noonu, waaye waruñ koo jalgati defee ko nu leen neex. War leen yar leen tamit seen diggante ak yenent bi, ba duñ ñemee joxe benn atte ci kanamu yenent bi lu dul yenent bi moo atte mbir mi ne mbir mi nii la war a demee. Ko defee yu mel noonu saar bi wax na ci. Fu mel ni yaa alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illaahi wa rasulihi, comme saar bi foofu la tàmbalee, ci wàllu woowu lay wax. Ba tey it saar bi waxaat na ci wàll beneen teggin. Teggin gi muy waxaat mooy lan? Muy suufeel sa kàddu bu fekkee yaa ngi wax ak ndawal Yàlla li, te mooy yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Ko defee loolu saxaaba yi la doon waxal, waaye day woy ba ci jamono ji kenn ku nekk rek kuy sa kilifa booy wax ak moom nga bañ a yëkkati sa kàddu ci kaw kàddoom. Ko defee saar bi jàngale na loolu. Ndax lan? Ngir màggal gi Yàlla màggal darajaay ku tedd ki ak wormaal gi mu ko wormaal, wormaal gi mu wormaal maqaamaam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu xamal jullit ñi ne leen moom yonent bii laysa ka amati naas yi, mooy yemut ak ñëpp, bal huwa rasulullahi, ndawal Yàlla la. Kon dañ ko war a jox cër boobu. Ndawal Yàlla nag booy wax ak moom, ak képp koo xam ne dafa taxaw taxawaayam rek, mooy képp koo xam ne kilifa la rek, booy wax ak moom dëgg dëgg sa kàddu warta kawe kàddoom. Moo tax kon war na ci jullit ñi bu ñuy jëflanteeg moom baa ñuy wax ak moom ñu ànd ceeg teggin wekk ko. Mooy fi muy wax naan yaa alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Loolu saar bi wax na ci. Wax na ci ay teggin ba tey, teggin yoo xam ne nag léegi dafa jógee ci al adab al xaas. Al adab al xaas mooy diggante nit ñi ak yenent bi la doon wax, ak diggante jullit ñi ak sharia. Léegi nag mu ñëw ci diggante nit ñi ak seen diggante seeni moroom. Muy wax jullit ñi ne leen, maanaam bu ngeen déggatee ay xibaar yu tasaaroo ci biir société bi rek, bu leen dégg ne tëll rek ne damm na. Maanaam lu ngeen dégg rek gëmee ko noonu rek jug réagir. Boo defee loolu seen digganteeg seeni morom mën ngeen a def musiba te fekk la ngeen dégg wérul. Mooy fi muy wax naan in jaakum fasiqun bi naba'in fa tabayyanu.
Ba tey it saar bi woote na ci yéwénal diggante ñaar ñoo xam ne dañoo dëngoo, dañoo xuloo. Bu ko defee bu amee ko ca bañ a juboo, kooku moom nañ taral ci kawam ba mu nangu juboo gi. Bu nangoo juboo gi nag ñu bàyyi ko. Te loolu yëpp ay daanaka yim lay wax ni yëpp ay histoire a ko waral, te histoire yi danañ ci ñëw ci biir saar bi. Fi wax naan in taifataani minal muminina ixtatalu fa aslihu baynahuma. Daal di mottalee saar bi nag ci waxtaan ci kaw-kaw yooyu nga xam ne kaw-kaw bu ñu waxee arab mooy ñi nga xam ñi dëkkee kaw ga, mooy saakinul bawaadi, mooy ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci kaw gi, ñoom dañuy tuddee al arab, al arabiyun. Kaw-kaw yi dañoo njort woon ne gëm Yàlla ci kàddu rek la, tax ñu daan wax Yonent bi ne ko ñun gëm nañ. Ñoom dañoo toujours rek dañ daan wax Yonent bi naan ko ñun de gëm nañ, ñun de gëm nañ. Yonent bi nag daal di leen leeralal ci ay alquran bi Yàlla wàccee ci moom ne dëgg dëgg gëm Yàlla ak dëgg-dëgg lislaam, daal di leen koy leeralal ci ay yooyu ak charte yi tax nit ki nekk jullit bu mat, ak charte yi nga xam ne mooy tax bu dajee ci nit ki mu am imaan, daal di am ixlaas, daal di nekk koo xam ne day nekk mujaahid, day jihaad ci yoonu Yàlla, day def lu baax. Mooy innamal muminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus sadiqun. Boo defee saar bi daal ci tënk ci loolu lay wax. Yàlla mu ne yaa alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, laa tuqaddimu, bu leen njëkkalante, wala laa tuqaddimu, bu leen jiitu, moo xam jiitu ci wax la wala jiitu ci jëf la, bayna yadday laahi, ci kanamu Yàlla, wa rasulihi, ak ndawam li. Bu ñu wax yadday laahi, maanaam doo ko tekkee ñaari loxo Yàlla de, maanaam loolu waxinu arab la. Soo waxee ana bayna yadday cheikh, mooy maa ngi ci kanamu sëriñ bi rek, ci kanamam lay tekki rek, waaye tekkiwul ñaari loxo, ndax xam nga ñaari loxo nit fu mu ko féetee ci kanam. Waaw, kon loolu waxinu arab la. Mu yaa alladina amanu, yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, mooy yéen ñi nga xam ne melokaanoo ngeen ak gëm, ngeen dëggal téereb Yàlla bi, bu leen njëkkalante wala bu leen jiitu ci mbir, moo xam jëf la, moo xam wax la, bayna yaday laahi wa rasulihi, ci kanamu Yàlla ak yenent bi. Maanaam bu ngeen teewee ci kanamu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, am lu mu war a wax, lu mel ni ñu ñëw laaj ko dara, bu leen njëkkalante yéen ne da ngeen di tontu, xaar leen moom ba mu tontu boppam. Mi ngi mel ni yow nga toog ak kilifa rek, ñu laaj ko dara, am ku ñëw laaj dara kilifa gi, moo xam masala la, moo xam leen lu mu ko mën a laaj rek, yow nga njëkkalante gaaw wax. Loolu leen Yàlla di aaye fii, loolu lay Yàlla di aaye jullit ñi fii. Nga bu leen ko jiitu ci tontu. Wala lu mel ni ngeen toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu indi ñam, bu leen njëkkalanteeg moom ñam wax, waaye leen ba mu joxe ci ndigal, lu mu ca dogal rek ngeen xam ne loolu la. Bu defee loolu it valable na ci nit ku nekk ak kilifaam. Bu ngeen di dem, ngeen di dox ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu leen dox ci kanamam, nekk leen ci ginnaawam. Bu defee loolu it ba tey valable na ci nit ku nekk ak kilifaam. Ibnu Abbas mu ni Yàlla dafay tere, daf ñoo tere ñuy wax bu Yonent bi di wax, Yonent bi di wax ñuy wax. Nee na loolu Yàlla dañu koo tere. Moom nee na laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi, loolu la ci Yàlla jublu, mooy ñu toog ci jataay, Yonent bi di wax, moo xam lu muy wax lu mu doon, ñun ñu ci dugal suñu kàddu di wax ci lu dul ndigalam. Nee na loolu la ñu Yàlla di tere ci wax yi. Loolu Ibnu Abbas wax. Daxaak mu ni laa taqdaw amran duna Allahi wa rasulihi min shara'i diinakum, maanaam ci sariya bu leen ci jël benn atte di ko tëral naan lii la ci sariya atte, lii la ci sariya atte, te fekkul ne loolu Yonent bi moo ko wax wala Yàlla moo ko wax. Waaw, nga xam ne yéen loolu seen coobare bopp rek ngeen ko defee, loolu bu leen ko def. Daxaak nee na loolu la ci Yàlla jublu. Jayit. Kon yaa alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa tuqaddimoo, bu leen jiitu, bayna yaday llaahi, ci kanamu Yàlla, wa rasulihi, ak ndawam la. Waaye nag wa taqu, na ngeen ragal Allah, Yàlla, ay ragal leen Yàlla ci lim leen digal. Inna Allaha, naka Yàlla, samiun, aji dégg la, Yàlla dégg na lépp lu ngeen di wax. Alimun, aji xam la, xam na lépp lu ngeen yéene, xam na lépp luy seen mbir, moom Yàlla xam na ko. Yaa alladina amanu, e yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, laa tarfa'u, bu leen yëkkati, Aswaatakum, seen kàddu, fawqa sawti nabi, ci kaw kàddu yenent bi. Yaa alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa tarfa'u, bu leen yëkkati, aswaatakum, seeni kàddu, fawqa sawti nabi, ci kaw kàddu yenent bi. Mooy bu ngeen di wax ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam, na ngeen suufeel seeni kàddu, bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddoom, nga xam ne seen kàddu mooy gën a kawe kàddoom. Wala tajharu, bu leen béral, lahu, ñeel ko, bil xawli, ci wax, ka jahri ba'dikum, ni ki béral ak lenn ci yéen, li ba'din, ñeel lenn. Man bu may wax ak yow, ni may waxee ak yow, bu may waxee kilifa gi, bu ma waxee ak moom noonu, ndax maa ngi yow amaana ay morom lañ, waaye ñoo kilifa gi, kilifa gi moom du suñ morom. Moo tax loolu leen Yàlla di wax. Comme yéen saxaaba yi, ni ngeen di waxantee seen biir noonu, bu leen ko waxantee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Toll nga toll fële, may la Moustapha, yuuxu la, loolu bu ma ko def sëñ bi. Waaye Yonent bi it, saxaaba yi loolu ñoom sañante nañ ko seen biir, waaye ñoom sañuñ koo def, sañuñ koo def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bu ñu yuuxu Yonent bi bu ñuy wax ak moom, comme ni ñuy yuuxantee ci seen biir ñoom bu ñuy waxtaan, bu ñu ko woowee it ci turam di ko sàllaloo mbaa dàkkantal bu ñu ko mën a woowee, bu ñu ko ko woowee, comme ni ñuy wootantee seen biir. Ku nekk ci yéen sañ na maa jaar sa tur, yéen sañ ngeen a jaar sama tur, waaye kilifa gi kenn sañut ci moom loolu. Kon saxaaba yi sañoon nañ loolu seen biir, waaye seen diggante ak Yonent bi loolu sañuñ ko. Kenn sañ te wax yaa Muhammad. Waaw, yéen Yàlla mooy lan ngeen ko war a wax? Wax leen yaa nabiyallah wala yaa rasulallah, loolu ngeen koy wax. Waaw, yow mi Yàlla xamal wala yow mi Yàlla yónni, da leen ko woowee, doo leen ko woowee loolu ngir màggal darajaam ak sàmmwanteeg teggin. Nee nañ aay bii dafa wàcc ci ay kaw-kaw yoo xam ne yu wow koŋ lañ, kaw-kaw yu xamu dara, yoo xam ne dañoo ñëwoon di oo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci turam. Dégg nga, nga xam ne ñoom xamuñ lan mooy wekk ki Yàlla yónni, ñoom xamuñ ko, naan ko yaa Muhammad, yaa Muhammad, dégg nga, yaa Muhammad, daal di koy wax loolu. Am na ñu ni, dégg nga, waaw, ngir ñoom xamuñ àq Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu bu ñu koy def daa am lu ci mën a juddoo, moo tax Yàlla di ñu ko aaye. An tahbata mooy ba sippeeku, amaalukum, seen jëf yu baax yi ngeen doon def, wa antum, te yéen, laa tash'uruuna, di ngeen ko yëg. Gis nga kilifa gi yaa ngi koy wàccee di ko ñàkkee teggin, di suufeel darajaam, te loolu ngay def mën naa yàq bépp jëf ju baax joo doon def te yow doo ko yëg. Moo tax Yàlla di ñu ko moytuloo, dégg nga. Waaw, kon suñ jëf yu baax yi loolu mën na koo yàq, mooy kilifa gi ñu koy woowee ni ñu ko warta woowee, waaye ñuy waxee ak moom ni ñu warta waxee ak moom, xam ne sàmmantewuñu ak darajaam, sàmmantewuñu ak ay tegginam. Boo defee loolu, jëf yu baax yi ñu doon def, loolu mën na koo yàq te duñ ko xam, dégg nga. Ibnu Kasir mu ni Thabit Ibnu Qays ku kawe baat la woon, daan wax Yonent bi day wax ci kaw. Bi aaya bi wàccee, muy laay man de Yonent bi man lay waxal, ndax man saa may wax ak moom damay wax ci kaw, kon man safara laa jëm, ndax sama jëf ju baax yëpp yàqu na. Toog këram tiit, dematul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi toog ba mu yàgg mu nemmee ko loolu, mu daal di koy wax nit ñi, nit ñi daal di fay dem, yenn saxaaba yi daal di fay dem xooli ko, daal di koy laaj lu xew. Mu ni man la Yonent bi di waxal, ndax man sama kàddu dafa kawe, te su ma nekkee fi moom damay wax ci kaw, kon man safara laa jëm. Ñoom ñu ñëw wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi ne leen déedéet, bal huwa min ahlil janna, moom àjjana la jëm, jëmul safara. Am na beneen riwaaya ñu ne Yonent bi da ko wax ne ko atarda an taisha hamidan wa tuqtala shahidan, ndax bëgg ngaa dund nekk ku ñu sant, ñu rey la nga shahid, ndax bëgg nga loolu? Mu ni waaw, bëgg naa ci li ma gërëm naa li ma Yàlla bégalee ak yenentam, dootuma yëkkati sama baat mukk ci kanamu yeneen, ci kaw baatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Saabit Ibnu Xays, xisa boobu bi aaya bi wàccee, loolu xew na ci moom. Yàlla mu ni inna alladina, naka ña nga xam ne, yaxudduuna, dañuy suufeel, aswaatahum, seeni baat, inda rasulillahi, fa ndawal Yàlla li, ulaayika, yooyu la gaay de, alladina, ñooy ña nga xam ne ñoom, imtaxana, sellal na, sellal na Yàlla, nattu na seeni xol ba seen xol sell, allahu Yàlla, xulubum, seen xol, li taqwa, ñeel ragal Yàlla. Ñooy ñi nga xam ne seen xol moom sell na ba Yàlla def ca lan? Def ca ragal Yàlla. Nga xam ne ñoom bu ñuy wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy suufeel seeni baat. Ñi nga xam ne bu ñu toogee ci teewaayu Yonent bi ci xadara rasulillahi dañuy suufeel seeni baat. Ñooñu ñi nga xam ne Yàlla sellal na seeni xol ngir mu am ragal Yàlla, Yàlla tàggat na seeni xol, nooyal ko, def ko, def nooy googu ak sell googu muy melokaan wu sax ci seeni xol. Ibnu Kasir mu ni ñooñu ñi nga xam ne Yàlla sellal na seen xol ngir def ca ragal Yàlla. Ñoom ñi nga xam ne Yàlla sellal na seen xol ngir ñoom ñoo yayoo am ragal Yàlla, mooy ñi nga xam ne buñ toogee ci kanamu yonent bi dañuy wàccee seeni baat. Mu ne ñooñ nag lahum ñeel na leen magfiratun njëggal wa ajrun ak yool azimun bu mag, te àllaaxira moo ko tax di wax. Nee na bu àllaaxira sunu borom dana leen jéggal lépp luy seeni baakaar, te sunu borom mi ngi leen dencal yool bu mag a mag a mag a mag ca ajjana ju kawe ja. Yàlla ŋàññ na kaw kaw yooyu nga xam ne yaru wuñ woon ci buñ daan woo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne inna alladina, naka ña nga xam ne yunaadunaka dañ lay woo min waraa'il xujuraati ci sa ginnaaw néeg ya, dañuy taxaw ca ginnaaw néeg ya naan yaa Muhammad, yad'unaka min waraa xujuraat mooy manazila aswaajika at-tahiraat, mooy dëkkuwaayu sa soxna yu laab ya, loolu la ñuy tuddee xujuraat. Nee na ñooñ de aktharuhum laa yaqiluuna, ñooñu amuñ xel, ñi def loolu amuñ xel. Kaw kaw yi taxaw ci ginnaaw néeg Yonent bi di oo Yonent bi naan ko yaa Muhammad, Yàlla mu ne ñooñu kay ñooñu ay dof lañ, ñooñu amuñ xel. Ay aktharu haulaay xayru uqalaa, amuñ xel. Ndax xel day ànd ak rafetu teggin. Ku am xel day am teggin yu rafet. Ku am xel day sàmmwanteeg kilifa al uzama, mooy ñu màgg ñi, ci nan lay waxee ak ñoom, rawatina ku nekk ci daraja bi Yonent bi nekkoon, te mooy nekk rasulullahi ci kaw suuf. Nee nañ ki ko woowoon taxawoon ci ginnaaw néeg ba di ko woo mi ngi tudd Uyaynatu ibnu Xusayn. Uyaynatu ibnu Xusayn, Uyayna ibnu Xusayn ak Aqra ibnu Xaabis dañoo àndoon ak délégation boo xam ne mi ngi toll ci 70 góor, jógee ci Bani Tamim, ñëw ci waxtu wii mooy ginnaaw tisbaar, waxtu woo xam ne Yonent bi saa salaam dafay dallu, wa huwa raaxib, Yonent bi saa salaam mi ngi dallu. Ñu daal di wax ñoom ñaar ñëpp, ñu wax ne ko yaa Muhammad uxruj ilayna, Muhammad kaay génnal ñëw ci ñun. Mu ñooñu tegg amuñ teggin ci moom. Moo tax sunu borom daal di wax ak ñoom ne inna alladina yunaadunaka min waraa'il xujuraat aksaruhum laa yaqiluun. Ñi taxaw ci ginnaaw néegi di la woo, ñooñu daal ñi ëpp ci ñoom ay dof lañ, amuñ xel. Yàlla mu ne walaw annahum, bu fekkoon ne ñoom mooy ñooñu mbooloo moomu ñëwoon di woo Yonent bi, sabaroo muñ nañ, ata taxruja ba nga génn ilayhim jëm ci ñoom, la kaana daal di nekk xayran di yiw lahum ñeel leen. Gaa yooyu nga xam ne ñoo lay woo di la déranger yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci woo googu ñu lay woo, buñ muñoon xaar ba nga dallu ba génn jëm ci ñoom, ñu toog xaar la ànd ak yar ak teggin. Te kilifa noonu la. Te da ngay dem ci këru sëriñ ñaa la sëñ bi dafa fatu, fekk dafay dallu, nga nekk fa di ñaxtoo ko naan ay sëñ bi moom am nangam ak nangam, te fekk nag boo toogee xaar ba sëñ bi génn ñëw moo gën ci yow. Waaye am ñoo xam ne dañuy yónni dama xoolal ma sëñ bi, da nga yónni 15 ndaw pour ñu xoolal la sëñ bi, baa ñu wala la sëñ bi am na ko lay seet. Te fekk yow boo toogoon xaar, fekkee sëñ bu ko mat laax nag, boo toogoon xaar ba mu génnal boppam mooy nekk ngëneel ci yow, ndax loolu la Yàlla wax. Bu fekkoon ne muñ nañ, déranger wuñ la, toog xaar ba nga génn jëm ci ñoom, muñ googu de mooy gën ci ñoom, te moo gën fa Yàlla ak ci nit ñi. Ndax la moo tax boobaa sàmm wante nañoo teggin gi nekk ci maqaamatu nubuwa gi, ndax ak nubuwa lu foor la ci ko sunu borom ràngal, kooku war nañoo sàmm wante ak teggin ci moom. Kon buñ toogoon xar la sàmm wante ñoo na teggin boobu, kon loolu mooy gën ci ñoom. Wallaahu Yàlla gafurun jéggale ak kon la, rahimun ku mën a yërëm la. Yàlla kuy jéggale baakaar ñeel jaam ñi la, ku mën a yërëm jullit ñi la, ku mën a yërëm jullit ñi la, ba bu du wàccee ci ñoom mbugal. Ay bii di bëgg a ñëw, Yàlla mi ngi ñuy wattandikuloo ci dégg xibaar rek te leerlu woo ko. Mooy li ma la doon wax sànq ne bokk na ci loo xam ne bu ñu ko jëfandikoo ci société bi danañ dund dund ñu gën ci sunu biir. Yàlla mu ne yaa alladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, in jaakum bu leen dikkalee faasixun ab kàccoor bi naba in ci xibaar, in ataakum rajulun faasix, koo xam ne ab kàccoor la, koo xam ne xayru mawsuuqun bi sidqihi wa adalatihi, koo xam ne dëgërluwuñ ci dëggoom ak maandoom, kooku bu ñëwee wax leen ab xibaar, fa tabayyanu, na ngeen ko leerlu, ay fa tasabbatu min sihhatil xabar, na ngeen saxlu ndax xabar bi wér na wala wérul.
Looloo gën an tusibu xawman bi jahalatin, balaa ngeen di an tusibu ba ngeen di jot xawman aw nit bi jahalatin ci réer. Dana tax nga jug jot aw nit, mooy dal ci kaw nit te fekk yaa ngi ko def ci kaw réer. Dañ laa jox xibaar boo xam ne wérut, mooy alaa tusibu xawman wa antum jaahiluuna xaqiqatan. Da ngeen jug dal ci kaw nit te fekk boobu da ngeen a réer xaqiqatan. Boobaa nag fa tusbihu ngeen mujj ala ma faaltum ci li ngeen def naadimiina di ko réccu. Te boobaa di ngeen mujj réccu li ngeen def. Xam nga dañoo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni woon Walid Ibnu Uqbata ci Xaaris Ibnu Daraar, mooy Banu Mustalax, Mustalax miim saat taatànk laam xaaf, ab xeet la. Banu Mustalax, miim saat taatànk laam xaaf, noonu lañ koy bindee. Dañoo tuuboon, biñ tuubee ñu diglante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diir boo xam ne bu jotee xañ na am na luñ bay, mooy diir ba loolu war a ñor, bu jotee ñu wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi dana fa yónnee ndaw pour mu ñëw la cay wàll azaka ñu génnee ko jox ko ndaw la mu indil ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag yónni Walid Ibnu Uqbata, ba dig ba jotee Yonent bi dafa yónni Walid Ibnu Uqbata ci kilifa ga moo tuddoon Xaaris Ibnu Daraar, ngir mu dem jëli la fa nekk ci ñoom ci azaka, la nga xam ne Xaaris dajale na ko ci aw xeetam ci azaka. Walid nag ba mu demee ba jege xeet woowu, ñu yëg ne ndawal Yonent bi mi ngi ñëw, ñoom it ñu génn ngir dem ci moom ngir tatagal ko, gàttandu ko. Walid daal di tiit, daal di wàññeeku waat daw. Ba mu dawee dellu ci Yonent bi ne ko sa gaay yi dañoo murtad, nangu ñoo joxe azaka, dañ maa bëggoon a rey sax. Lenn ci saxaaba yi automatiquement ñu gëm loolu, ne yéen saa sallam dañoo war a génn dem dali ci kaw ñooñu, dem xeex ak ñoom. Ci la Yàlla wàccee ne nag in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, ndax waa ji li mu wax dëgg, loolu amul. Ñooñu fas yéene woon nañ koo jox asaka, ndax li koy firndeel mooy Yonent bi toppul saxaaba yi ci liñ ko wax, waaye dafa jël aw nit, ñenn ci saxaaba yi, yónni leen ñu dem leerlu loolu. Bañ yeggee ñooñu xamal leen li xew, ne ñoom seen azaka ngi nii dajale nañ ko ngir bëggoon koo jox ndaw li fi yónni, waaye ndaw li kay moo ñëw ba jub dëkk bi, ñu génn di ko gàttandu, xëy na mu tiit waññeeku daw, waaye ñun xaaju ñoo murtad ba ñu ñoo génnee azaka. Kon yéen bu daloon seen kaw, dal ci seen kaw ci erreur, moo tax ko mooy an tusibu xawman bi jahalatin. Kon loolu la aaya bi di wax foofu, dégg nga. Fa tusbihu ngeen mujj nag ala ma faaltum ci li ngeen def naadimiina di ko réccu. Waaw, ndax ñun bañ demee bañ leer la loolu, ñu ànd ak kilifa gi ba ci Yonent bi, loolu la leer la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ñu leer la Yonent bi yónni woon rek, loolu leer la Yonent bi, te loolu mooy li am. Yàlla waxaat ne wa'lamu, xam leen, anna fiikum, naka nekk ci seen biir, rasulullahi, ndawal Yàlla li mi ngi ci seen biir de. Yéen jullit ñi, xam leen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu màgg mi mi ngi ci seen biir. Yonent bi sell, Yonent bi Yàlla teral, Yonent bi Yàlla musal ci topp bànneex, ndax maa yantiqu anil hawa, mi ngi ci seen biir. Te nag law yutii'ukum, bu leen toppoon, fi kasiirin, ci lu bëri, minal amri, ci mbir yi, la anittum, kon ngeen alako. Maanaam seen yu bëri yi ngeen di wax, xalaat yi ngeen koy jox ak yooyu, bu leen ci doon topp, idée yi ngeen koy jox, bu leen ci doon topp, kon ngeen alako. Moom moo leen gën a xam seen bopp, moom moo leen gën a xam li gën ci yéen. Ndax tey ñii xibaar bi ñu siiwaloon, saxaaba yi ku nekk ñëw naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo war a dem xeex ak ñii, ñii dañoo murtad, lu ne ñu wax ko. Loolu bu leen ci Yonent bi toppoon, ñu def musiba. Kon la anittum, ngeen alako, mooy def musiba. Waaw, kon ay Yonent bi topp leen ci loolu, dégg nga. Walakinna, waaye allahu, walakinna Allaha, walakinna li fi nekk allah, walakinna waaye Allaha Yàlla, xababa soppaloo na ilaykum jëm ci yéen al imaana, gëm Yàlla. Yàlla nag moo def, Yàlla nag ci xéewalam ak ngëneelam moo leeral seeni xol ba gëm Yàlla nekk ci seeni biir xol. Wa zayyanahu, mu taaral gëm Yàlla, fi qulubikum, ci seen biir xol yi. Ba nga xam ne léegi gëm Yàlla moo gën a fort ci yéen lu dul moom. Amaana nag léeg-léeg yenn wax yi ngeen di wax yéen saa salaam te toppul leen ci, gëm Yàlla gi nekk ci yéen
moo tax ngeen xër ba yenn yi ngeen ko koy wax, comme digal yi ngeen koy digal ak yooyu. Waaye Yàlla jàppewu leen ko, waaye yéen ci bu leen ci doon topp moom,
kon musiba am, dégg nga.
Wa karaha, mu bañ loo, ilaykum, jëm ci yéen, al kufra, weddi, wal fusuq, ak kàccoor, wal isyaana, ak mooy Yàlla. Waaw, Yàlla moo soppaloo seen xol gëm Yàlla, jël gëm Yàlla rafetal ko ci seen biir xol bam sax ca, nga xam ne gëm Yàlla moo gën a fort ci seen biir xol lu dul moom imaan. Yàlla bañ loo seen xol ak kéeféer, bañ loo seen xol ak kàccoor, bañ loo seen xol ak mooy Yàlla. Amaana looloo tax xibaar bi ñu leen jox naqari leen. Yàlla mi ngi koy rafetal. Wa bagada ila nufusikum anwaa dalal, mooy xeetu sànkuteef yëpp, moo xam kufr la, moo xam mooy Yàlla la, moo xam génn walis topp Yàlla la. Waaw, Ibnu Kasir ne liñ namm ci fusuux, kàccoor, mooy baakaar yu mag yi. Mooy Yàlla, isyaan nag moom mu Yàlla mi ngi ci namm, nee na jamiul maasi, mboolem mooy Yàlla yi, dégg nga, mboolem mooy Yàlla yi, dégg nga. Waaye ulaayka, yooyu la gaay de, hum ñoom arrasiduuna, ñooy way jub yi. Yéen ñi nga xam ne seen xol yi Yàlla da leen a bëggloo gëm Yàlla, def ci gëm Yàlla muy lu rafet ci seen biir xol yi, bañ loo leen ak kéeféer, bañ loo leen ak kàccoor, bañ loo leen mooy Yàlla. Yàlla nee na gaa yooyu de ñooñu jub ñi. Rasiduun jamo rasid. Rasiduun mooy ñi nga xam ne dañoo melokaanoo mbooleem melokaan yu mag yi. Ñooñu ñi nga xam ne ñoo gindeeku, ñooñu ñi nga xam ne seeni jikko baax na. Waaw, nee na jumla bi tufidul xasr, mooy day takk, day gaw. Ulaayka hum rasidun, maam ña Yàlla wax, ñi nga xam ne Yàlla soppaloo na seen xol gëm Yàlla, Yàlla bañ loo na seen xol kéeféer ak, bañ loo na seen xol kéeféer ak mooy Yàlla. Ulaayka hum rasidun, ñooñu kese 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 ñooy ñi jub. Ulaayka hum rasidun, ay bi loolu lay jëriñ, mooy day gaw rusdu gi, mooy njub gi, ay bi da koy gaw ci ñoom. Ulaayka hum rasidun. Fadlan, muy ngëneel nag, minallahi, bu tukkee ci Yàlla, wa ni'matan, ak xéwal. Te loolu nag ngeen am ngëneel la ak xéwal loo xam ne mi ngi tukkee ci Yàlla, Yàlla moo leen ko defal. Ndax wallaahu, Yàlla, alimun, ko xam la, xakimun, ko xereñ la. Ay alimun bi man yastaxiqul hidaaya, Yàlla xam na ki yayoo ak njub, moo tax da ngeen koo yayoo, moo tax mu defal leen ko. Yàlla xam na te ku xereñ la ci bindam ak ni muy gérer ay mbiram, ni mu koy doxalee moom Yàlla. Waaw, kon loolu ngeen am mooy seen xol gëm Yàlla dong fees ko, saf leen, Yàlla raxas ci ak kéeféer, raxas ci ak kàccoor, raxas ci ak mooy. Loolu xéwal la goo xam ne Yàlla moo leen ko defal, te Yàlla ku xam la ki ko yeyoo ba tax mu mën ko koo defal, te ku xereñ la it ca nam koy defee. Dégg léegi Yàlla di wax ci aay bii di bëgg a ñëw, bu fekkee dafa am ñaari kuréel yoo xam ne dañoo jotee, ñaari kuréel yoo xam ne dañoo jotee, boobaa ban taxawaay ngeen ci war a am? Xam nga Anas dafa nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañ ko wax ne ko: ay, est-ce que doo seeti Abdullahi ibnu Ubay? Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul mooy rësul munafiqiin ci Medina, moo waroon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatu Badrin. Faslante woon nag moom kóllëre ne dañ ko jàppale, waaye bañ demee ba ca yoon ba, moom dafa xàcc, moom ñi mu àndaloon. Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul mooy rësul munafiqiin, mooy njiitu naafiq yi. Ba saaba yi waxee Yonent bi ngir mu seeti ko, ngir waxtaan ak moom, ngir mu dugg ci lislaam ak yu demee noonu, Yonent bi sallam daal di boyu jëm ci moom, war mbaam. Yonent bi mbaam la war, ñu ne. Bi nga xam ne Yonent bi mi ngi dem, jullit ñu bari dox ànd ak moom. Bi Yonent bi ñëwee ba yegsi ci moom, Abdullahi ibnu Ubay ne ko: ilayka anni, mooy sori ma, sori ma, wabtaid anni, benn la rek, mooy sori ma. Fa wallahi laqad aadani nitnu ximaaraka, maa ngi waat ci Yàlla ne sa xetu mbaam mi mi ngi may gaañ. Waaw, kooku ñàkk yar la. Léegi bi mu waxee loolu, fa xaala rajulun min al ansaar, am benn waay ci waa ansaar yi ne: la ximaaru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam atyabu riixan minka.
Mbaamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a neex xet. Waaw, li muy xeeñ moo gën sax xet gi yow. Fa gadiba li Abdullahi rajulun min xawmihi. Am benn waay ci gaay Abdullah ibnu Ubay yi daal di lan, daal di mer. Wa gadiba lil ansaari axaruna, ansaari bi it ñim àndaloon te mooy jullit ñoom it daal di koy merle moom it min xawmihi. Bu ko defee nag fa kaana baynahum darbun bil jaridi wal aydi wan nual, dóorante kurfañ yaag, wéqante yaag, sànnante daal yi daal di tàmbali. Kon xeex am na ci ñaari diggante, ñaari lan, ñaari kuréel, mooy kuréelu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kuréelu Abdullahi ibnu Salul. Moo tax Yàlla ne bu in taa'ifataani minal mu'miniina iqtatalu fa aslihu baynahuma bil adli. Yàlla daal di wax nag nan la ñuy àttee bu boobaa, dégg nga. Mu ne in taa'ifataani, ndem ñaari kuréel, minal mu'miniina, ci jullit ñi, iqtatalu, xeex nañ, fa aslihu, na ngeen yéwénal, baynahuma, seen diggante. Ay in xaddasa anna fi'atayni wa jamaatayni min ixwanikum almuminina janaxu ila alqitaali fa aslihu baynahuma wasaw juhdakum Isa baynahuma. Mooy ñaari kuréel ci ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla, bu ñuy xeex def leen yitte ci yéwénal seen diggante lu ngeen ci man. Xam nga dafa wax ne ixtatalu, kooku waaw jamaa moo si jokk, kooku maanaam mi la topp, ndax xeex bi ña koy def luñ doon mbooloo. Est-ce que comprendre? Mu ni baynahuma, damir bi ci ñaar lay dellu, mu delluwaat ci baat bi, mooy in taa'ifataani, mooy ñaari kuréel. Léegi nag fa in baxat, bu beewee, ihdaahuma, kenn si ñoom ñaar, al uxra, ci keneen ka, amee kenn koo xam ne dafa dëgër bopp nag, moom nanguwul yéwénoo gi. Fa in baxat ihdaahuma al uxra wa tajaawasat addaha bi zulmi wa tugyaan, continuer di tooñ, continuer ci mbewteem, nanguwul atte bi ñuy atte ak arrangé gi ñuy def, moom kenn ci ñoom ci ñaari kuréel yi bu ko nanguwul, fa qaatilu, na ngeen rey wala na ngeen xeex ak allati, kuréel ga nga xam ne, allati day dellu ci taifa, taifa mooy kuréel, kuréel ga nga xam ne tabxi, beew na, atta tafi a, ba mu dellu, ila amrillahi, jëm ci ndigalu Yàlla, ndigal li Yàlla joxe ne nañ leen jubale, ñu juboo. Ki bañ a juboo moom nañ xeex ak moom ba keroog muy nangoo juboo. Ay fa qaatilu alfiya albaaxiya, mooy na ngeen xeex ak kuréel gi nga xam ne dañoo beew, hatta tarjia ila xukmillahi wa shar'ihi. Waaw, fekkee dañ leen di atte, dañoo jotee ñu leen di atte ci sharia, moom nanguwul atte bi ñu leen di atte, atte bi li yoon wax moom d'accooru ci, continuer ci mbewteem gi ak tooñam gi, nañu jullit ñi nañ jàkkaarloog moom, forcé ko, xeex ak moom ba mu nangu li sharia bi atte, li Yàlla atte, dégg nga. Fa in faat, bu delloo nag, mooy bu fekkee nangu naa ñi dellusiwaat nag, in faat, bu delloo, dellu na ci mbewteem ko, mooy bàyyi na ko, fa aslihu, na ngeen yéwénal, baynahuma, seen diggante, bil adli, ci maandu, wa aqsitu, te ngeen maandu ba tey, te ngeen yemale ni ngeen di attee, dégg nga. Wala jeng jëm ci benn kuréel, waaw, bu leen jeng ci benn mbir, bu leen jeng jëm ci benn kuréel, mooy atte gi daal lépp na tege ci yoon, atte bi lépp na tege ci yoon. Anamu lu topp? Inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbu, bëgg na, al muqsitiina, way maandu yi. Yàlla ku bëgg way maandu yi la, ñi nga xam ne dañoo maandu, nga xam ne du ñu jeng ci seeni atte. Baydaawi nee na aaya bi mi ngi wàcc ci diggante Awsu ak Xasraj ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diggante Awsu ak Xasraj ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax xam nga njëkk naa indi benn xissa boo xam ne dañoo wax ne aaya bi looloo tax mu wax, moo looloo tax aaya bi Yàlla indi ko fi tam ne moom ñu ne mooy diggante Abdullah ibnu Salul moom moo wax Abdullah ibnu Ubayyu ak ansaari bi waxoon na ko xeetu mbaamu Yonent bi moo la gën sa xet gi. Waaye Baydaawi nee na aaya bi li mu wax wa in taa'ifataani minal mu'miniina, ñaari kuréel ci jullit ñi lay wax, te kee nekkutoon jullit. Na dégg ngeen baax. Kon ci diggante Aws ak Xasraj la woon.
Ndax ñaari kuréel lañu woon ñoo xam ne dañoo dëkkoon Medina, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, maanaam tuub nañ ànd ak moom, waaye nag mosuñu woon a juboo. Ñoom ñaar dañoo mosutoon a ñàkk a juboo. Moom la Alquran di wax naan iz kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum. Ñoom la Yàlla di waxal ci suuratu Ali Imran, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa tafarraqu. Ci aaya boobu ñoom la ci Yàlla di wax, mooy Awsu ak Xasraj. Baydaa yi moom nee na aaya bi ci ñoom la wàcc, dégg nga. Dégg nga, Yàlla di wax ne innamal mu'minuuna, naka jullit ñi, ixwatun, ay mbokk lañ. Mu ni laysal mu'minuuna illa ixwatun, jullit ñi doonuñ lu dul ay mbokk. Jullit ñi daal doonuñ lu dul ay mbokk, ndax rabitatul iman moo leen boole, muy buumu gëm Yàlla moo leen takke. Kon jaaduwul ak noonoo di nekk ci seen diggante, ak bañante di nekk ci seen diggante, xeex di nekk ci seen diggante. Xam nga innama lil xasr, innama dafay takk wax ji, dafay takk wax ji. Loolu mooy lan? Innamal mu'minuuna mooy jullit ñi daal doonuñ ixwatun lu dul ay mbokk. Mooy jullit ñi ay mbokk kese lañ, amul leneen, ay mbokk képp lañ. Kon moo tax mu ni yéen dafa mel ni aaya bi dafay wax ne laa uxwata illa baynal mu'minina, mbokkoo daal amul lu dul ci diggante jullit ñi. Mbokkoo dëgg-dëgg jullit ñi ñoo ko am seen biir, waaw, ñoom ñooy ay mbokk. Diggante jullit ak kéeféer mbokkoo amu ci. Te aaya bi mi ngi junj sax ne mbokku lislaam moo gën a dëgër mbokku askan, ndax mbokku askan bu fa lislaam nekkatul kenn du ko considéré. Nit ki bu nekkee jullit, lu mu mën a bokk ak yow, boo nekkul jullit, yéen ñaar lislaam jàppatul ne ak mbokkoo am na ci seen diggante. Kon innamaa gi dafay xasar ne kon dëgg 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 daal ak mbokkoo li koy waral mooy lislaam, mooy imaan, mooy gëm Yàlla. Kon nag fa aslihu, na ngeen yéwénal, bayna aqawaykum, diggante seen mbokk gi, mooy diggante mbokk gi leen boole te mooy jullit gi, bokk li ngeen bokk te mooy imaan gi, na ngeen ko yéwénal. Bu leen bàyyi ak tàqalikoo di fa am cër, bu leen bàyyi mbañeel di am lu muy liggéey ci diggante mbokk googu. Wattaqullaha, Yàlla mu ne na ngeen ragal Yàlla, laalakum, amaana yéen de, turhamuna, des na leen yërëm. Ragal leen Yàlla ci temm ci lim leen digal ak moytu lim leen tere. Bu ngeen ko defee da ngeen am yërmandem, te da ngeen texe ci ajjanaam ja, te da ngeen am ngërmandem Yàlla. Ñu dem, ñu dem, baax na, ñu dem. Yàlla mu ne yaa alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa yasxar, bu mu reetaan, xawmun, aw nit. Dégg nga, yaa alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa yasxar, bu mu ree, xawmun, aw nit, min xawmin, ci aw nit, asa, amaana, an yakunu, buñ nekkee ñoom ñooñu ngeen di ree, xayran, xayran, di gën, minhum, ca ñoom ña leen di ree. Dégg nga, asa, amaana, an yakunu, bañ nekkee ñoom ñooñu ñuy ree, xayran, di gën, minhum, ca ña leen di ree. Yàlla mu ne yéen mbooleem ñi gëm Yàlla, yéen ñi nga xam ne melokaanoo wa ngeen imaan, mooy imaan mi ngi ci yéen, ngeen dëggal téereb Yàlla bi, dëggal ndawal Yàlla ne Yàllaa ko yónni, bu kenn ci yéen ñaawal benn mbooloo ci yéen, bu mu ñaawal benn mbooloo, kenn ci yéen jëmmam bu mu ñaawal benn jëmm. Amaana kañuy ree moo gën fa Yàlla ka koy ree. Ree gi jubluwuñ ci reetaan nii xaqataay, waaye ñaawal, ñaawal mooy xeeb nit ki, di ko saboote, mooy sabotage, saboote carrément. Waaw, gis nit rek xeeb ko, di ko saboote, moo xam ci melokaanam la, moo xam ci ay yéreem la, moo xam ci waxam la. Amaana comme ngay saboote naan xoolal ma kaw kaw bi, xoolal ma dof bi, xoolal ma lim sol, xoolal ma nangamam, comme ngay saboote moo la gën fa Yàlla yow mi koy saboote. Dégg nga, olof bu waxee ree loolu la ci jublu. Diw daf may ree mooy daf may saboote, daf may ñaawal. Kon laa yasxar, bu mu ree, xawmun, aw nit, min xawmin, ci aw nit, asa, amaana, an yëkkoonoo, buñ nekkee ñoom ña ñuy ree, xayran, di gën, minhum, ca ña leen di ree. Wala nisaun, bu caagin aw jigéen, min nisaa in, ci ay jigéen, Asa amaana an yakun na bañ nekk ñoom jigéen ña ñuy ree xayran di gën min hun na ca jigéen ña leen di ree, ca jigéen ñi ngi fi dàq. Mu ne Yàlla nee na benn jigéen bu mu ñaawal benn jigéen, benn jigéen bu mu xeeb benn jigéen. Amaana jigéen dañuy xeeb mbaa ñu koy ñaawal moo gën fa Yàlla ci jigéen ña nga xam ne ñoo koy xeeb mbaa ñoo koy ñaawal. Dégg nga, wax na nañ yem foofu ba ñëwaat, dégg nga, incha Allah.